Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Waaye tey dafa spécial ndax le prince des princes lañ toogal, le prince des marabouts, prince Benjamin. Macha Allah, mu nekk koo xamante ne xam-xamam yaakaar naa ne ci mim réew ñëpp nangul nañ ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Namoon nañ ko, gëj nañ koo gis, gëj naa génn ginnaaw tukki bu yàgg boo xam ne amaloon na ko. Waaye tey mu ñëwaat indi li nga xamante ne moom mooy xam-xam bu wér, teg ko ci table ji, fas yéene koo jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi, waaye waa àdduna. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ku nekk ak lu mu sant. Sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Aboukarim Mbacké, di ko jàllaare doomam sëriñ Galas boo xamante moo génne àdduna kerew. Du simbi courage, àdduna noonu la. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Moutahar, di nuyu sama staff yëpp, sama sécurité ñu liggéey ci sama entreprise yëpp, dama leen ñu and sama directrice and Abou Konaté, sama porte-parole. Maa ngi nuyu waa Jeejewaay yëpp. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Ayca, am na solo sëñ bi, waaye dafa am foo dugg léegi muy sa diggante ak sëñ Abdou Karim. Yaakaar naa ne nekkatul loo xamante ne lu sénégalais di présenté, miin nañ ko. Dañoo bëggoon rek nga ñëwaatal ñu sa diggante ak moom, comme ni nga ko waxee léegi, ginnaaw kon jaal bi nga xamante ne amal nañ ko ci digganteem ak taawam bu góor bi, sëñ Gala Sindini mi nga xamante ne kon moom moo wuy ji boroomam.
Waaw, bu ñëw ci mbiri diggante man and Serigne Abdou Karim Mbacké, c'est pas mbiri talibé, ndax dafa am foo xamante talibé dinaa yem ci kër. Sëñ bi, man am moom dafa sekk mbiri xarit and doom. Loolu moo tax su man jaakaari sëñ bi, lu may woo ko mooy papa. Musuma ko woo Mbacke, musuma ko woo sëriñ bi, mais papa. Loolu moo tax chaque fois su may ñëw, su ma woo ko ci téléphone di sëñ bi may ñëw, su mu seen mari mu commencé reetaan. Mu nekk borom baax, nekk nit boo xamante dafa may ku nekk cër, kilifa bu mag boo xamante dafa respecté nit, and en plus Yàlla may na ko xam-xam bu wër, may na ko loo xamante gisuma ko ci keneen. Parce que man duma dem foo xamante amu dara foofu. Man xam na fu man doon, ku man doon, xam na ban genre famille man génni. Loolu moo tax dama jàpp sëñ bi bu baax. Man ñëw Sénégal, nekkoon chrétien ba 2019, sëñ bi tupp ma, man nekk musulman.
Allahu akbar.
Mu tudd ma Mouhamed.
Kon léegi prince Mouhamed la ñuy wax.
Waa prince Mouhamed Benjamin.
Ndeysaan.
Loolu moo ci am. Relation man an waa Touba, depuis temps boobu ba léegi musuma géej Touba, parce que Touba mooy sama deuxième kër fii Sénégal. Man aw ma xarit, man du ma def xarit à part sëñ bi. Sëñ bi kese laa jàpp bàyyi, jàpp ko xarit.
Ndeysaan.
Loolu mooy suñu relation.
Ayca.
Ba barki démb moo njaay doomam génne àdduna ci Dakar fii hôpital bi, ba ñu yóbbu ko Touba, denc ko bu fi nii. Léegi def dëj bi la vendredi bi bu passé. Dama koy ñaanal suufu bi oyof ci kawam.
Amin yaa rabbi.
Mu nekk day nia suuru sëñ bi dina suuru doom yi.
Amin yaa rabbi.
Ndax lu metti ci xoor la ku war la doon mu njëkke yow ñibbi. Loolu dafa metti ci xoor. Damay jaala waa Touba yëpp, de jaala waa Moriti yëpp, parce que dëj bi dëj Moriti yëpp la. Loolu la am pour wax.
Ayca, Am na solo sëñ bi, loolu mënul woon ñàkk, waaye rek dañuy xus ci waxtaan wi. Politique lañ koy dooree. Yaakaar naa ne sëñ ki nga xamante ne sax moom mooy prince Mohamed lañ koy woowee, kon Benjamin, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci li nga xamante ne moom mooy axlu politique bi ak saa su nekk yi nga xamante ne mi ngi ko ciy indi. Sëñ bi, ñu dëgmal ay élection, Sonko doon dina bokk du bokk, coow li bëri woon na ba récemment gis nga information yi nga xamante ne kon moom moo ci mujjee xew. Tey jii boo ñu doon wax li nga xamante ne moom mooy ëllëgu politique, ëllëgu Ousmane Sonko, waaye kan rek lañ mën a am ci moom yaakaar ci li nga xamante ne moom mooy mu war a doon kon li nga xam ne mooy cinquième président de la République?
Xam nga, bu ñoo ci mbiri politique and élection Sénégal, depuis 2021 laa commencé di wax sénégalais yi. Gisuma Ousmane Sonko bokk ci élection 2024.
Ah.
Sëriñ bu bëri bu da mii ci internet bi. Man wax na ko fu nekk, ay Sen TV, ay 2S, ay TFM. Télé bu ci nekk man wax na ci. Ba man wax ci di 2024 gisuma Ousmane Sonko. Sëriñ bu bëri génn di wax.
Xam nga dafa am sëriñ bu bëri tey boo xamante dañu su ñoom bëgg siiw takk ñoom wax ko ci Ousmane Sonko, kenn du seetaan seen émission. Léegi nga nekk di wax man gis naa Ousmane Sonko nekk cinquième président, gis naa Ousmane Sonko toog ci palais bi, moom kese moo ci toog. Man loo xamante leeruma, gisuma, duma fi wax. Ndax kenn fayu sama location, kenn fayu sama dund, kenn fayu sama employé, man maa koy fay. Sama dund Yàlla kese. Dëgg la, gaalaaj xam-xam bu ñu laa defar, mais Yàlla laa def ci kanam. Gis nga élection bi, ci lu ma wax 2020, 2021 ba léegi di gisuma Ousmane Sonko bokku ci élection bi. Ba léegi Ousmane bokkutu ci. Ba heure Sénégal yi doon wax Macky Sall de muy génn pour troisième mandat depuis 2021, ku dugg ci YouTube mu tapé sama topp sama émission depuis 2021, maa ngi laaj wax Sénégalais kam moo leen wax Macky Sall dinaa bokk ci élection 2024. Ba léegi Macky Sall annoncé di moom du bokku. Boobu an ko jaale. Mais lu ma gën a ma metti ci mooy barki Dembo bu ñoom refusé Karim Wade. Boobu dafa ma metti trop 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 trop, parce que nit munu perte citizen France am encore, papam sénégalais la, papam nekkoon président avant président Macky Sall. Après ñoom dindi ko ci élection bi mooy ñaari yoon. Dafa am su bu tu bu def an lu man am pour wax ci élection bi. Il faut sénégalais yi bañ a jëre ay Macky Sall dafa jo ay maire. Pour ñoom bañ a jëre ay xale bu ndaw boo xamante xamoo dara ci élection, xamoo dara lu xew ci àdduna.
Indi ko.
Jëre ko, indi ko, di ko def pour représenter Sonko.
Pour bëgg a Macky Sall dem.
Pour bëggu Macky Sall dem. Mais il faut sénégalais yi xam su ñoom jum ci élection bi ba 10 ans, ñoom moo koy souffrir. Yoro réew, c'est pas yëfu xale. Yoro réew, c'est pas affaire tàppale. Yoro réew, c'est pas affaire pour jëre faju meer. Macky Sall gouvernement jeex na ba pare. La 25 de février, incha Allah, Macky Sall dinaa wàcc comme président. Mais sénégalais yi, ñu jeunes yi moo war a yokk seen jom, xam ku ñoom dinaa votal. Pour ñoom bañ a jëre kenn faju meer. Su Ousmane Sonko bokk woon na ci élection tey ci 2024 bi, su moom nekk président, ci moom am waa këram la moo koy bénéfice. Ku nekk président depuis temps Macky Sall nekk président, moom am waa këram moo nekk moo am bénéfice bi. Mais jeunes yi, nit ñi moo war a yeewu. Sa location yaa ko yaa fay sa location. Sa ndekki, sa añ, sa reer, yaa koy lijjanti. Mais loo nekk di bëggu gaañi ndax keneen. Élection bi dinaa ñëw Jaara ci jàmban salam. Dafa am ku tudd Boubacar Camara. Dama koy gis ci seet depuis longtemps.
Boubacar Camara.
Boubacar Camara and Amadou Ba. Ñoom ñaar laa gën a gis ci seet ci élection bi ci victoire. Ba man gis Boubacar Camara mu nekk premier ci élection bi ci yoonu palais. Mais ci lu may gis nii an ci lu ñoom bëgg doxale ko ndax pour faju meer, ñoom dinaa yàq ci élection bi loo xamante Sénégalais yi dinaa dund metti bi ba 10 ans.
Kon su ma la déggee, Prince, dafa mel ne Bassirou Diomaye Faye mi ñu bëgg a jiital gënul ci réew mi.
Réew réew la, réew c'est pas ay comme maire Guédiawaye ou bien comme maire Golf. Lii mooy réew. Nga nekk di contrôler 17 millions personnes. Loolu mooy affaire bi. Réew bi Sénégal, dama depuis temps ma ñëw ci réew bi, dama dégg benn bopp kenn du ko xar ñaar. Mais Sénégal léegi mott na 15 bopp. Ndax il faut ñoom bàyyi lu xew ñeneen dëkk yi, def élection normale, bàyyi jëre Bassirou lan Diomaye pour faju maire.
Diomaye. Bëgg a imposer Sonko mu bokk par force.
bëgg Imposer loolu beneen affaire la.
Ñu def élection bi normalement, ku Yàlla tudd moom moo war a nekk président, moo war a nekk président, kenn mënu ko dara. Loolu laa am pour wax ci côté politique bi. Voilà.
Waaye tamit ci sa gis-gis kon mën nañoo am yaakaar ci Amadou Ba wala Boubacar Camara comme ni nga ko waxee?
Boubacar Camara laa njëkk a gis.
Mais ndax liste présidentielle yi am na ko tudd Boubacar Camara?
Boubacar Camara, am na ku tudd Boubacar Camara. Boubacar Camara laa njëkk a gis nekk cinquième président.
Ah.
Ci bi seet bi, ñoom nekk di dox ci yoonu palais bi. Mu juutu Amadou Ba. Amadou Ba nekk ci ginnaaw. Ñu rawante ci 5 minutes. Man yeewu ci vision bi. Jour boobu dama ko wax ci émission man en tant VIP people. Parce que lu man gis du ma wax, kenn du ma forcer pour wax loo xamante gisuma ko. Mais dama wax lu leer, vision day changer des fois. Bu nekk ci mbir Yàlla an ci lu man gis keroog. Bu ko voté normalement, bañ a imposer kenn pour faju meer. Boubacar Camara mun na jëri réew bi.
Allahu akbar. Prince, mu mel ne kon liñ ne woon élection yi day am surprise mën naa nekk.
Élection dina am, day am. Am na ñoo xamante dañoo xalaat élection bi day am comme février 2025. Élection dina am. Loolu c'est premier. En surprise dina am aussi. Mais lu man am pour wax sénégalais, ñu bañ a imposer nit pour
faj mer.
Pour faju mer ou bien pour nekk loo xamante mënu ko contrôler.
Munu ko ayca. Yaakaar naa ne loolu leer na naa ñi duñ ci teg dara. Sëñ bi, dañuy xuus ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Yaakaar naa ne buñ nee Prince Benjamin ci réew mi ak wàllu xam-xam, ñëpp nangul nañ la ko. Rawatina nag li nga xamante ne bokk na ci say spécialité muy wàllu kortu. Sëñ bi, kortu sonal na nit ñi, sonal na réew mi, te loolu lépp soxor moo koy indi. Ñu bëree koy jàmbat. Da ngay gis nit day jékki-jékki tànkam am benn picc, picc boobu moo koy yóbbu yomal xiyaam, wala nga jékki-jékki sa tànk am benn góom, góom boobu noonu moo lay yóbbu yomal xiyaam. Tey jii nii sëñ bi, kortu ci nit ak lan moo mën a dimbali nit ci li nga xamante ne moom mooy kortu?
Xanaa yow xamoo boo wax ci kott, ñun sëriñ yi moo koy sandi.
Sëriñ yi ñooy sànni kortu bi?
Bien sûr, parce que takk client ñëwu ci sëriñ bi, sëriñ bi defar ko kott pour di am dema sandi, moom mënu dem. Client yi moo ñëw, gis nga diw, dama bëgg mu am lu metti. Nga ñëw ci sëriñ bi explique ko, parce que dafa am sëriñ boo xamante seen liggéey mooy lu bon rek. Ñoom du xalaat seen premier jour ci seen bàmmeel. Ñoom du xalaat ci seen njaboot. 30 000 génn la rek, prix xaalis bi am na rek, mu def liggéey bi. Gis nga kot bu mun ta doon 3 jours, dama koy faju ba mu set wicc.
Bu rombul 3 fan.
3 jours. Kot bu ta nekk, parce que premier dama lu man xam mooy sëriñ moo liggéey, sëriñ moo dindi. Man xam-xam bu ñu laa liggéeyal. Loolu moo tax ñoom di xam-xam bu ñu dafa gaaw a. Su nga ko woowoo fétiche, sénégalais dañoo ragal ci loolu. Dañoo xalaat fétiche mooy sacrifier nit. Mais ñoom xamoo fétiche mooy su yow sacrifier loo xamante animal la. Lu am deret animal, loolu fétiche la. Mais su yow woo ko xam-xam bu ñu boobu, sénégalais gën a comprendre. Comme xam-xam bu ñu la kese laa liggéey, xaw ma liggéey alxuraan. Ndax 2019 kese laa tuub nekk musulman. Ci sama àdduna yëpp, ku juddu la 24 octobre 1969 ba âge bi. Xam nga man gis na baraki démbo. Man fekk na barakaati démbo. Damaa juddu heure boo xamante écran plat télé ñëwagu ci àdduna. Damaa juddu heure boo xamante frigo ñëwagu. Lu bëri tey ay téléphone ñëwagu. Si yow bëggu envoyé message ci sa mbokk bu nekk bitim réew, da nga dem ci poste. Da nga takkaw matin ba ngoon day xaara pour sa heure ñëw. Xam nga heure boobu laa juddoo ci àdduna, comme man xam na lu bëri ci àdduna bi. Mais xale yi tey boo xamante ñoom xamoo dara la, ñoom ñi soog a judd an sëriñ bu ñu woote sëriñ tey boo xamante 100 francs Mali ñoom yoroo ko. Bala man di yow tey danaa la defar pour nga am oto, da nga xool est-ce que man am na oto. Parce que nit yëpp bu nekk ci àdduna, kenn bëggu nekk pauvre. Man di yow ta nga ñëw sama kër di yow sëm bi, damaa bëgg pour sama buntu wërsëg yëpp ubbee ko, damaa bëgg am climatisme. Moom di sëriñ bi di yow dinaa la defar ba nga jënd climatisme defar, mais nga xooru sëriñ bi ëpp kay moom am. Xanaa moom bëggu climatisme. Loolu moo tax tey sénégalais yi dañoo war a yeew lu bëri. Dindi koot moo gën a yomb ci sama loko.
Ah.
Ndax su yow sandi man seet Man xam yoonu bi dina ko dindi. Su ma ko tuuru deret mu deñ. Man joko yow sangaate bi. Nga ñëw ci côté ay sama côté faju laa gën a def. And protection. Ubbie ko. Laf caat. Bayere. Bayere tubaabu ñu nekk bitim réew. Boo xamante seen problème mbiri kayiti la. Policier dafa lay sonal. Am na ñoo xamante dañuy def business ci wekote géej bi. Policier dafay sonal ñoom foofu. Su man jokko yow galaaj boo xamante di nga ko téye foofu ay bëjët, kenn du la yëkkate fa.
Ah.
Sama liggéeyal dama toogu douze chain fonde bu tàng jëre mystiquement. Ku ma ko tuubal moom lekk, moom dinaa xam Bamba Moriti la tuuba moom dëkk.
Ah, sëñ bi, ñëwaatal ma foofu, ñëwaatal ma ci li nga wax noonu.
Dama toogu 12 chain fonde bu tàng jëre mystiquement. Xam nga man sama ginnaaw nekkoo fii Sénégal, sama ginnaaw Nigéria la an Inde. Ndax dolli sama baay heure mi doon dund def ko jëre Inde ba indi Nigéria. Ba sama baay génne àdduna, man doon sama baay. Mu ramasse bagage am yépp téye ko ci pour sama bopp. Xam nga ñaari doole laa yoro. Doole sama baay an bu Yàlla may ma. Léegi bu jëri ñoom ñaare négatif am positif def ko nii, kura dina maas. Sama liggéeyal, c'est que sëriñ bu bëri tey dañoo yàq suñu liggéeyal. Andi dafa am beneen émission man nga doon regretté ci àdduna, mooy émission man musu toog avec Kounkandé. Émission boobu laa gën a regretté.
Lu tax?
Ndax dafa am des fois da nga bëgg wan dara, Yàlla di no loolu du ant. Mais Sénégalais dañoo gaaw a ñàkkal fit nit fayda. Su ñoom gis yow avec koo xamante yow waroo toog avec moom, jeex nga sa mbiri. Mystique dama ko don. Du tey laa commencé di feeñ ci télé Sénégal, non, non, non. Man star depuis Nigéria ba nii. Sama papa roi de Nigéria, mu gaani génne àdduna, man doom moom. Léegi fu mu toll nii man roi la. Depuis 2 ans. Ñoom def ma roi. Bu ñëw ci fii Sénégal encore, man nekk la maire de tout Nigéria fii Sénégal. Gouvernement envoyé délégué ñu ñëw ci ambassade Nigéria, def ma la maire de tout Nigéria. Comme si yow xoor mbiri bi nga xam xaalis bi du sama problème. Mais sant na Yàlla, sant sama ñaari waajur, gërëm sama bopp. Ndax jom man am ci réew bi tey, xoor man ndax man étranger la, man di xaaral man dem dugg ci lu bon, ou bien di jaay drogue, ou bien di def faux billet, ou bien di def ay liggéey bu bon, ou bien bëggu def ay franc-maçon. Non, non, non. Dama njaboote, damay xoor sama ginnaaw. Dama xam sama toogaay ci réew bi, lu man defa tey du neex Serigne Abdou Karim Mbacké. Comme il faut ma moytu lu bëri. Bu ñëw ci mbiri mystique, dama ko don.
Danga ko doon.
Damay def mystique ba def mystique ba laaj mystique fu mu toolu ba mbër yi, politiciens yi.
Surtout politiciens yi, bëgg naa nga ñëw ci élection yi lañ dëgmal, samp li nga xamante ne moom muy politiciens yi, samp ñi nga xamante ne ñoom ñooy jongante ci bëgg a jël réew mi.
Xam nga mbir bi samp nit en sangaate bokku. Da nga samp par exemple tey comme lambo, nga samp nit, assuré ko combat bi, jërë gala bi joko. Su moom sa sangowu, dinaa gagné combat bi. C'est la même politicien yi. Gis nga politicien yi moo gën a gëm gaalaaji bu diis. Ku bëggu mbiri samp, kenn du samp ci alxuraan. Samp ci xam-xam bu ñu moo gën a am doole. Loolu moo tax ñoom di bu neex Yàlla, bu naqare Yàlla dinaa am. Mais dara mënu neex Yàlla, dara mënu naqare Yàlla. C'est que Sénégal fu ñoom jàpp wax moo sori. Politicien yi sama kër seen kër la. Mbër yi sama kër seen kër la. Top musicien yi sama kër seen kër la. C'est que dafa am lu bëri boo xamante du ma ko mën a wan wax ci internet.
Dëgg la.
Mais man xam na ku man doon, xam na ñu ñëw ci man.
Te ñiy jëflanteeg yow itam xam nañ yaay kan.
Wala ñoom xam na ba mbër yi jeeje way yi ñoom xam na.
Dinañ ñëw foofu, dinañ ñëw ci mbër yi, ñëw sa digganteeg Balla Gaye 2. Gis nga fi mu jógee, yaakaar naa ci ay défaite la tegle. Amaan na combat digganteem ak Tapha Tine bi la yoon, Prince Benjamin moo koy indi, loo ñuy wax?
Waaw, bu ñëw ci gis nga victoire and défaite moo ànd. Yàlla kese moo mun na am victoire chaque jour. Mais nit mënu ko am chaque jour.
Gis nga Balla Gaye numéro 2 dafa feebaroon feebar bu metti. Mais sénégalais comprendre.
D'accord.
Mais nit boo xamante su moom jëre avance du bëgg yàq làmb. Ba combat contre moom and Boy Niang dafa am méttitu ndigi. Mais man xam na Balla Gaye dem na ba faju ñëwaat. Loolu moo tax nga dégg la retour de Balla Gaye numéro 2.
Kon instant bi Balla Gaye taxaw na.
Taxaw na bu baax.
Digganteem ak Tapha Tine.
Waaw, yow Tapha Tine moom doo na ko 2013 encore.
Ah, mais Tapha Tine boobu nag ak sëñ bi ak Tapha Tine bii du benn de. Ah, Tapha Tine màgg na ci diggante bi te nag.
Waaw, mais bu
Moo daan nag ki daan Balla Gaye, moo daan Bombardier barki Dembo Ndiaye, jël bu rëy.
Ah, mais boo fàtte Waaw, mais boo fàtte lamb lamb la de.
Da koo duma ba loxo bi damm.
Lamb lamb la de. Lamb mystique and doole moo ànd.
Mais mystique bi, est-ce que bëreeti na ci? Gis nañ récemment ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, yaakaar naa ñaari sortem yu mujj yëpp da cee def ay kéemtaan, ndax dañ koy gis muy ñëw ci làmb ji du takk dara. Mu nekk loo xam ne jaaxal na sénégalais yi, sénégalais yi dem bay bëgg a weddi li nga xamante ne moom mooy mystique.
Takk du moom mooy mystique.
D'accord, lan mooy mystique?
Samp mooy mystique.
Ah. Samp mooy mystique.
Modou Lo dañu ko samp mystiquement. Gis nga takk ou bien sotti ndox, loo du dara. Man du ma takk, du ma naan. Mun na soro benn jaaro bi kese. Sama ndiggi dara nekku ci. Mais kenn mënuma tuus.
D'accord.
Modou Lo sotti ndox, sotti gaalaaji, takk gaalaaji, loolu du problème de. Mais gaalaaji ñoom samp ko, assuré ko, joko moo am solo.
D'accord.
Est-ce que moom wax dinaa génn tey wax nii nii lu moom def na ci ginnaaw pour am victoire? Mënu wax. Mais sénégalais da ko wax ay ostas ostas lu mel comme sunguf boobu moom jërë sotti ci yaram bi. Est-ce que ñun xam na ban façon sunguf la?
Nee nañ loolu suufu màq la de.
Suufu fan?
Suufu màkka.
Loolu ay wax Loolu wax bu xasoon la.
ak ndoxu zam-zam.
Sénégalais dañuy wax rek. Modou Lo moo gën a bëri gaalaaj yépp.
Ah.
Bien sûr.
Kon Modou Lo bàyyiwul mystique bi, day naxe.
Bay Modou Lo du musu bàyyi mystique. Mbër du musu bàyyi mystique. Ndax lambo mooy mystique. Imagine ko tey combat boo xamante di nga am presque ki diw dina am presque 10 sirin. Nga di yow de nga ñëw sa bopp noonu taat na balaa 2 jours, balaa jour combat boobu kay da nga nekk coma ci hôpital. Ndax kott bu bëri ku nekk di la sandi, nga di yow takkoo dara. Di yàlla kese yoo gëm. Waaw, toogal foofu nga xam ci dara.
Mais Alxuraan bi moo koy protéger.
Waaw, Alxuraan wax nga dëgg kay. Wax nga dëgg kay.
Sëñ bi, looy ree?
Ah, damay ree parce que lu man xam mooy fétiche kese ñoom mii def. Waaw.
Lan lañ
Xam-xam bu ñu kese. Mbër yi bu bëggu am dara ci lambo, xam-xam bu ñu kese moom mun na ko may. Bien sûr. Comme ku di yow moom bàyyi na lii, moom bàyyi na la, moom du def lii, moom du def la, loolu ay wax kese la. Ci dëkk bi ñu nekk de. Réew bi. Dama commencé miiri réew bi. Xam lu nekk ci réew bi. Voilà, loolu moo ci am.
Ayca, lan lañ mën a xaar ci retouru Balla Gaye?
Ah, Balla Gaye, xam nga man fu mu toll nii combat boobu xamaguma dinaa bokk ci ou bien du ma bokk. Loolu moo tax du ma mënagu wax ci combat bi.
D'accord.
Takk combat bi gën a jege. Parce que ba tey combat bi dafa sori.
D'accord.
Ande ko Balla Gaye dafa war a dem France. Bala moom dem France ba ñëw ba dugg ci mbiri mystique. Voilà, xam nga Balla Gaye dafa gëm boppam ci baatim. Voilà, dafa gëm boppam ci baatim. Ande encore Tafa dafa gëm boppam ci baatim. Mais lu mu baatim baatim mënoo raw Balla Gaye. Balla Gaye dafa am xoor pour génne xaalis pour baatim. Modou Lo dafa am xoor gi. Xanaa yow xamoo Modou Lo ande Balla Gaye moo gën a génne xaalis ci mystique. Loolu moo tax sénégalais su ñoom di léegi Modou Lo oustaz la, damay reetaan. Ndax man xam na, Modou xam na. Bu ñëw ci mbiri Balla Gaye, ah, Balla Gaye, Tapha Tine daana Balla Gaye du yomb de. Du yomb.
Ayca, bu combat bi gënee jeg si, dinañ ñëw ñu waxtaanee ko. Waaye rek balaa ñuy jeexal, sëñ bi itam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Yaa ngi koy wax léegi, sëñ bi, jamono juñ toll nii yaakaar naa ne ñëpp a ko soxla, ñëpp a ko yitte ko. Réew mi jaxasoo na, rey yi bëri na, nit ñi nekkatuñ si jàmm. Kenn ku nekk, sëñ bi, war nga am kaaraange te yaa ngi ci yu doy waar.
Xam nga lu nit soxla ci àdduna si yow bëgg avancer mooy premier bayre. Bayre moo tax nga siiw. Protection moo tax ku la liggéey du la jot. Ke mënoo la daan. Laf caat mooy caat mënoo yow tuus. Ndax caat mënoo deñ ci fii nit. Mais caat mun na wàññee ko. Ba ku dee Caate sax daf koy topp ba ci bàmmeelam. Ndax chaque jour da nga dégg bii du doom diw bu gaañu woon. Xam nga ba tey ñoom mi Ok, andi ubbee ko, ubbee ko moo tax lu yow dugaloo ko nga am ndam.
ñu koy catu wallaay.
Di nga gis nit ñi boo xamante ñoom di su ñoom togg ci télé, ñoom di il faut ñoom arrêté di dem ci sëriñ yi, ñoom moo gën a bëri galaaj.
Ah, ñi ci télé yi.
Ku togg ci télé di yow ñi xama lu ñoom mi wute Di dem ci sëriñ, mais wax ko ñoom yëkkati seen yëri nga xool seen ndiggi.
Dañuy dem ci sëriñ. Ah, présentateur yi ak présentatrice.
Waaye yow galaaj kese moo ci fees del. Yow da nga nekk ci milieu, yow du protéger sa bopp. Ñoom dinaa la tudd tudd catu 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 ba nga dee. Ànd catu dafa gën a gaaw a am bétt bu bon yi. Dafa am ñoo xamante sa dund tey neexu ñoom, yow musu sekk dara avec ñoom. Dafa am ñoo xamante comme yow sanse soro sa yëri bi génni si yow romb ñoom di mo kii nii dafa bëri tiital. Ñoom musu la jege, musu la ñaana dara nga bañ, musu wax la yow. Mais caat bu bon boobu yëpp moo tax tey nit bu ci nekk dafa war a am protection, nga aar sa bopp. Ndax ku dee dee na. Lan moo tax tey ñoom nekk di wax ci yaay Wally Seck? Ndax Wally dafa siiw, protéger boppam, siiw bi di dem, siiw bi di dem, samp boppam. Léegi loolu may na yaayam bi doole. Am na nit ñi bu bëri tey boo xamante dañooy statut yaay Wally, mais ñoom xamoo ko sax.
Wally. Xamuñu ko sax.
Dañu koy def ngir Wally Seck. Comme tey protection bi nga aar sa bopp dafa am solo. Nit bu nekk ba doom bu juddu tey nga aar ko. Su yóbbu ko pour moom nekk dara. Ndax caate bu bon dina tasaaro sa xaalis. Yaakaar bu taas. Caate bu bon la. Sa loko de seene lu yow yoro mu dem, yow du sa xam fu sa xaalis yi dugg. Loolu caate bu bon la. Comme ku aar sa boppam dina gën a baax.
Ayca.
Man beneen numéro kese laa def ci internet. Ndax nit ñi des fois ñoom day def erreur di jum, di jëre xaalis di yónnee nit ñi, xalaat man la. Sama numéro 77 867 22 95.
Adresse bi?
Fit miti Guédiawaye laa nekk.
Ayca.
Tableau Serigne Babacar Sy.
Numéro bi sax, comme ni nga ko waxee, dañ koy dugal ci li nga xamante ne moom mooy émission bi, day jàll à bas de l'écran comme ni mu ko waxee.
Voilà.
Le prince wala le roi du Nigéria, benn numéro la am, muy numéro bi nga xamante ne dañ koy def à bas de l'écran. Képp koo xamante ne soxla nga ko, soo ko woowee di nga ko jot. Sëñ bi, ñu bàyyi la wax ci dernier mot rek tàggoo.
Voilà, ku am problème ñoo fii ajom dina fajo.
Incha Allah.
Yàlla may na ma loo xamante man kese mënuma ko jeex. Ba sama entreprise man ubbi 3 mois bu passé, jëree doom sénégalais yi def ci ñoom nekk di liggéeyal. Chaque weer ñoom am seen fay. Ku ñu indi kër pour jaay ou bien pour gérer, ñoom mi ko gérer normalement. Ñu soxla sécurité parce que lu ñu am mooy agence immobilier, agent de voyage, agent sécurité, assurance en transport. Presque cinq entreprises ci benn. An dañuy liggéeyal, dañuy defar visa, mais c'est pas faux visa. Maanaam sa visa dinaa génne ba pare avant nga fay. Mais c'est pas pour encaisser sa xaalis di yow damay dem defar yow visa. Xam nga ñi ñi bu bëri tey di encaisser xaalis ñi ñi di ñoom mi defar visa, après ñoom di loolu amu. Loolu yëpp ay fen la.
Sëñ bi nag, loolu am na kuñ ciy tudd de, seen mbër mi nekk fii fan yi ñu ngi ko ciy tudd, faux visa yooyu.
Ah, loolu kay mën naa ma dara pour tontu ci côté boobu, parce que man du ma wax loo xamante sama yoon ne ko. Yaay comprendre, parce que mbëri ñëwagu, nekkoo fii, dafa voyager. Andi kenn déggugu Waxam lu affaire bi nu mu demee.
mu wax.
Comme tak moom waxoo, du ma juger.
D'accord.
An du ma juger nit, Yàlla kese moo juger nit. May nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Medina TV, di ñaanal leen jàmm. Yàlla may ñeen gudd fan am wër.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Yokk seen xam-xam ba ñeen ñëpp bu toog fii tey. Yàlla may ñeen protection, ubbiyee ko an laf cat. dindi Seetaan cat an lamin ci ñen.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Ku xamante amugu jabar, Yàlla may yow jabar, amugu jëkkër, Yàlla may yow jëkkër.
Amiin. Amiin, amiin.
Voilà, asalaamaaleykum waa àdduna.
Ay ca, jaa ngeen jëf.